Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon balaa kenn a jàpp, sopp nañ lool mu jël ab soccu, soccu gémmiñam ba mu set wicc. Soccu gémmiñ nag ni ñu koy defee mooy day tàmbalee ndeyjoor jëm càmmooñ. Su ko soobee mu taxawal bëñ bi ni ko xam-xam bi xew léegi ci wàllu gëñ di jàngale. Sooy socc nga tàmbalee ci kaw jëm suuf, waaye ñaar yépp la yonent bi jàngale sallallahu alayhi wa sallam. Muy kuy bëgg a dem ci am jàpp, am na lu mel ne socc lu nit di def buy jàpp, muy jël loxoom baaraamu syndicat dugal ko ci wet gi, dugal ko ci wet gi, na xojo xojo tuur. Waaye bokk yi loola balaa jàppa tàmbali lañ koy def ab soccu, wala boog yi xew léegi nga xam ne daa bëgg a wuutu soccu, teewul nag mu nekk fekk soccu ñuy dem. Soccu lu nekk am na, muy tàmbalee ci kaw gëñ yi jëm suuf, def ci kaw ak suuf ba gémmiñ gi daj, mu bomb làmmiñoo ba mu set wécc, mu soog a jàpp galaxndiku. Galaxndiku mooy xojo xojo tuur ci matuk lislaam. Loolu ku koy def juróomi yoon bis bu set, boole ko bu bëggee jàng alxuraan, boole ko ku mu fekk Makka nga xam ne sart yi julli mooy tawaaf, bokk yi loolu, wala muy dem ci ndaje yu bari yi xew léegi, bis bu set nangami ndaje am, ku ko sàlloo su dul wéree di ku ko dal ba di ko teg, mën naa bañ a xeeñ gémmiñ nag dëgg-dëgg. Lañ ca bëgg a waxtaane mooy njàngale Yonent bi ci soccu sallallahu alayhi wa sallam.